Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Yéen mbokk diwaanu Ndar ak li ko wër, yéen ñi am jàngoro seen yaram, faj faj mu tëë dem, lii yéen a ko moom. Muy Kuns International, di centre spirituel et trado-médical orthodoxe, di def 100 % bio naturel. Mu ngi fii ci Ndar Géej, gane si leen fi, nekk nag ci cité ñax, étage bi nga xam ne moo janoo ak terrain ISRA. Téléphone am di 33 961 17 03 wala 78 411 40 78. Foofu nag, bu ngeen fa demee, di ngeen fa fekk professeur docteur Kunz Ibrajik, nekk Nigérian, métaphysicien, botaniste mondial. Bu ngeen fa demee nag, di ngeen fekk lépp loo xam ne tey ci garab yi médecine traditionnelle africaine la, loo xam ne dañ ko seet, seetaatal ko, gëstu ko bu baax ba xam ne moo baax suñu wërgu yaram. Ki nga xam ne tey moom mooy centre boobu di Kunz International, indil leen ko fii ci Ndar Géej. Dinañ faj nag diabète, cancer, paralysie, bu mu ci munti doon. Bu ngeen fa demee, seen aajo dina faju. Dina faj tension bu mu munti doon nag, waaye it fièvre jaune, typhoïde, éjaculation précoce, douleur estomac, maanaam sa estomac di métti lool, sonal la, sopisit moom moo ci ay. Waaye it lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu feebaru sëy, bu ngeen fa demee, professeur docteur Kunz Ibrajik dina leen ko fajal. Mu ngi fii ci Ndar gi, ci fi nga xam ne tey mooy cité ñax, étage bi nga xam ne tey moo janoo ak terrain ISRA bi. Téléphone am di 33 961 17 03 wala 78 411 40 78. Dina fajit ulcère, lépp loo xam ne tamit feebari der la, bu ngeen fa demee dina ko fajal. Léegi-léegi sa yaram di xasee sonal la lool, dawal nga seeti ko. Hémorroïde, moo xam bu nëbbu wala bu feeñ, fibrome, wala boog nga am lakk-lakk yaram ba mu def la ay tut, moo xam ndox mu tàng moo ko def wala courant, lépp boo dawee ci moom sa aajo dina faju. Képp koo xam ne nag day saw lalit, nga xam ne bu tëddee du ko tey, da koy dikkee ni gént muy saw lal, ñi nga xam ne ci ñooy centre boobu di Kuns International am nañ ci saafara. Dina fajit lépp lu jëm ci jàngoroy gone. Képp koo xam ne te da nga am sa doom, gis mu am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam, dawal nga seeti ko. Waaye nag yemuñ foofu, ndax professeur docteur Kuns Ibrajik dina fajit lépp loo xam ne dafa jëm ci seen wàllu jaaxle, moo xam ci seen néegu sëy la wala ci lu mun a doon. Da nga bëgg a xam sa ëllëg, xool lan mooy sa jafe-jafe ëllëg, wala li may bëgg a dugg dina baax wala du baax, dawal nga seeti ko. Boo bëree noonu nga xam ne tey da nga ragal noon yi faagaagal la, muy bu munti doon.